Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal halimul hakim. Allahumma halimna ma yanfauna wa anfa'na bima alamtana wa zidna ilman. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy déglu suñu site bi di Missirah TV, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, da leen fàttali ni bu wéy leen di abonné, di aimé vidéo yi. Fii moom njëriñ képp moo fi wàcc. Bu ko defee ngeen yokk ñu doole, njëriñ bi mën a yaatu, ndax lépp luñ fiy joxe li ñuy def la, te it boole nañ ci yéene. Waaw, léegi nag ma ñëw yéen si téere bii ñuy wax Tam Takkata Jay Sun Muhammad Alun bii nga xamante ni lii yëpp secret la. Lii yëpp xam naa ne bu mu ko doon wax fii temps fii ba 3 heures de temps du tax mu pare, waaye dum si ñëw rek, comme que ñi ñuy topp ñu si bëri ay xaafis lañu. Am na yoo xamante ni dama leen di bàyyee caméra bi. Waaw, comme da ngeen comprendre bu baax. Bii si sikar lay doon. Bala ngay jóg fi nga toog, Yàlla faj aaju bi ak lu aaju bi tar tar tar. Aaju bi rek, waaw, xalaatal maanaam aaju bi lu la ñor rek nga tudd ko, Yàlla faj ko léegi. Ndax si semaine nga koy jàng, dimanche ngay commencé. Boo jullee suba maxrasun alasun 77, lundi nga ñëwaat nga jàngaat tur wii taf tanu tafasun 77, gis nga ko. Kawisun saraxun moom it 77, talaata. Maanaam dimanche, altina, talaata, àllarba, alxames, àjjuma ba samedi. Waaw, yow ma sabti. Maanaam bu ngeen ko xoolee ni caméra bi da ngeen comprendre. Chaque bis 77 nga jël benn tur jàng ko 77. Bu semaine bi matee nga toog ñaan sa aajo, nga xool li ma la wax ak lu aajo bi tar-tar, bala ngay jox fi nga toog Yàlla faj ko. Bii tamit yoonu boppam la, Tam Takata Jay Sun Muhammad Daalun 198, baat bi kese. Boo paree nga laaj ñaan sa aajo, wax li nga soxla, Yàlla faj ko. Baat la boo xamante ni tey dañ ciy ñëw rek bàyyi leen ne caméra bi tamit ànd see yéen si as leeral yëpp ay buntam la, da ngeen comprendre bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gis ngeen, bu ngeen xoolee comme nu ko caméra bi jëlee ni bu baax, da ngeen comprendre bu baax a baax a baax. Gis ngeen yëpp, bu si nekk yoonu boppam la. Waaw, gis ngeen ko, bu ngeen xoolee bu baax da ngeen comprendre. Waaw, fii nag par bunt la, baat bi par bunt la. Lii mooy xaatimu Suleymaan. Képp koo xamante ne dangaa yor ay rab ak lu rab bi tar tar tar, gis ngeen bu mu ko jëlee, jëlal xaatim bi nga di ko jëfandikoo, ndax yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla da koo mayoon pouvoir. Kooku saytaane ñemewut ko, jinne yi bon yi ñemewuñ ko. Kooku fu mu jaar saytaane du fa jaar. Waaw, bañ nañ ko ba mu génnee àdduna sax, jinne yi nga xamante ne da leen jàppoon comme ni ñuy wax affaire jàmm, da leen liggéeyloo. Toog na lu yàgg, mais ñoom dañuy am xel ñaar, ñemuñ ko àgg sax di laal ngir ragal gi ñu ko ragal. Kooku boroom xam-xam wax ne bu nekkeen ci xëluwa, bu yaram bi tàngee, bu ko seytaane jege sa day lakk. Kooku moom mu ngi noonu. Kon nag xam-xamam dañ ci waslu raddi ci barkelu. Lii mooy xaatimu Suleymaan, bari na njëriñ lool. Képp ku yor ay rab ngay daanu, jëlal lii, wala daanu leer sonal la, bu ko defee mën nga ko bind awee ko deru gaynde nga takk ko sa ndigg, saytaane du la jege. Bu fekkente ne tamit mën nga koo bind awee ko deru gaynde waaye du am buum, nga def ko sa ren ngeeganaay, nee ba saytaane du fa dugg. Mën nga koo bindee nii, toggee ko laax, lekk ko. Feebar bu ñuul toogee lu mu mën a doon, même buñ la dorege woon sax, boo ko defee danga ci génn. Kon xaatim bi dafa bari njëriñ. Mën nga ko bindee nii, baxal ko di si naan. Rab bi lu mu tartar dina la bàyyi si nii wala si naa. Lii mooy xaatimu Suleymaan bi, original bi moo nekk nii nag. Waaw, bii moom bu wér la nag. Kon dafa bëri njëriñ. Xam naa ne buñ si nekkee dina yóbbu temps bi yëpp, waaye comme ni ma ko waxee noonu sànq, ngeen bàyyi si xel. Bii musalas la, mën nga ko, bii li ñuy jàng la. Ismu kabir, maanaam tamtaka dane wa taqru, na nga jàng ismu kabir. Ismu kabir bi mooy tamtaka tajee su Muhammad daal 48 Muhammad Rasulullah wala si ne maaw asida walal kufaar yi. Saar bi mu ngi sóoratul Fathi, aaya bi waa njeexatul sóoratul Fathi moom 40, 41 ko dira 14 Waaw, lii 14 la. Waaw, chiffre bi 14 la. Gis nga elxa moom nga su ma am laxa la ma xudd 44, gis nga ko fa inoona ko man laa yusaalu. Loolu laaj sa aaju, Yàlla da koy faj si lu gaaw a gaaw. Waaw, moom mu ngi noonu. Léegi nag musalas bi nii nga koy bindee, fii ngay def sa aajo, nga def ko sa ron si jaada, jàng tur wi. Loo si mënta def di nga ko am. Kon mu tam takka te jey su Muhammad daal moo nekk noonu ba léegi. Lii yëpp ay buntam la, comme ni ko caméra bi jëlee da ngeen comprendre, ndax ni ma ko waxee rek, lii xajul si une heure de temps. Bu mu fi toogoon fii ba suba di ko wax du si xaj. Kon nag dama koy jëlal lenn rek lu ngeen si mën a comprendre, ngeen jël ko ak caméra bi. Gis ngeen ko, lii yëpp moom la. Yëpp ay ñaan la yoo xamante ne boo ko defee bala ngay jóg fi nga toog, Yàlla faj ko. Yëpp ci loolu lay wax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu tëjee ko benn xaatimu Suleymaan, dégg sa benn xaatimu ayat kursi, moom it am na doole lool. Lii yëpp na ko caméra bi jëlee nii, nu ngeen ko mënee capturer rek baax na. Gis ngeen ko, bi ngeen ko mën a capturer nii rek, lii yëpp si loolu lay wax. Bii joxe woon naa ko fi, lii pour wërsëg la. Tur yi boo ko bindee 14 tam takata jeesu maama daaloon bind lii nii, moom it 14 nga sangu naan, wërsëg moom da ngay koomle ba doyal. Mu ngi nii, loolu mu ngi noonu. Loolu tamit si njëriñ bi la. Waaw, xaatim bi laa koy tëjee, xaatimu ayatu kursi la. Moom it képp koo xamante ne dangaa yor ay rab ba léegi, ak lu rab bi tar tar tar, mu jëlal lii. Comme ni ma ko waxee woon sànq si xaatimu Suleymaan bi tamit benn la rek, même chose, moom it mën nga ko doxalee nii si tënk. Kon bu ko defee ñu yemale ko fii rek, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.